Fois champion d'Afrique. À présent, la une des quotidiens avec Cheikh Biangone. Aywa, Cheikh Biangone, comme bërëb bi dañ koo grève woon, ñu dellu siwaat naa. Yow grève woon, man maa grève woon, daje siwaat nañu. Aca kon ñu tàmbali doore ko ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Laataa loolu mu nuyu Fati, sama naataango yi ma bokkal plateau.
Fàtte woon naa ni Baal ma.
téléspectateur yu télévision. Futurs Médias.
Sama xel mi pour man fële nga jógee ñëw fii.
Baal naa la bu yàgg.
Aca ñëwal.
Nuyu naa ñëpp. Aywa, ñu door ak L'Observateur.
Aywa, L'Observateur.
Dikkaat na ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di wàññi teg njëg li meññee yi. Jàppal ni itam gouvernement bu Sénégal, ginnaaw aw pression boo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ci la jamono itam, daal nañu rek teggi tànk tuuti ngir rek aw déggoo mën a dox ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak diggante. Yenn ci ay consensus fort yoo xamante ni ñu ngi koy xaar bés ni ki tey. L'Observateur dikkat na ci li nga xam ne moom moo di wàllu yoon ak itam grâce présidentielle, anam ba nga xam ne noonee la ñuy amalee lu ni mel. Fati, leneen ci loo xamante ni itam L'Observateur dikk na ci benn benn, ñun itam noonu lañ ci ànd ak yéen. En attendant may takk sama micro. Mu mel ni itam waxtaanee lu soxal wàllu réforme li ko téléspectateur.
Aywa, mu mel ne waxtaanee lu jëm ci wàllum réforme ak nu mu tuddati, enjeu et impact de la TVA sur les services numériques. Loolu itam mi ngi ci L'Observateur. L'Observateur itam ñëw na ci la xew ca Orkadiéré, benn soxna boo xam ne moom daal magal na, ndax am na 60 at, des koo teg loxo. Ana lan la def? Dafa xarafal ab liir bu am 6 weer. Ca noonu itam Gris face à Gris, on verra un autre Ama. Loolu nag la Abdou Bakhoum wax. Abdou Bakhoum nag mooy manageru doomu Pikine boobu di Falaye Baldé. Et puis musique ak la scène se met à nu, wàllum caada, kenn ci soxna yi nga xam ne dafa yëngatu ci wàllu art bi ak itam colkaam, am na ay kàddu yu bëri yoo xam ne daal waxees na ko fa. Et puis ñu dem très rapidement ci Enquête. À la une de l'Enquête, Sonko veut tout casser, noonu lañ ko tuddee, mu jëm ci rationalisation budgétaire ak marché et contrat non prioritaire. Bu ñu jógee ci Enquête, Le Quotidien, du pain béni, fin de la grève des meuniers. Mu mel ne defarkatu farine yi dañoo newoon duñu faste xànc ak moroom, moom dañoo mujj deltu gannaaw ci mbir mi. Ñu ne médiation bay di añ bokk na ca, waaye itam industriel yi daal nee nañu bu ñu sañoon ñu wéyal concertation yi. Aywa.
Ginnaaw Le Quotidien, ñu dikkaat ak li nga xam ne nag moom moo di Jant bi. Dikkaat na itam ci mandu pétrole wi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye soobu na ci bu baax a baax. Lu soxla itam savoir faire yu doomu réew yu Sénégal, mbégte képp dong la ci am, moom ki nga xam ne itam moom moo di président de la République. Gis nga ki itam ak colko gi nga xam ne moom la rek daal di solo démb. Lu ni mel daanaka wër na réseaux sociaux yi. Lu soxla itam wàllu communication ak jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu ko dénk, dina ñëwaat ci aw xayma limuk média yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci réew mi. Bu noppee itam daañu ko rek daal di fësal. Ginnaaw Jant bi di Le Soleil, ñu àddu ci beneen ak yéenekaay.
Ñu gën ko xam ci Libé.
Sicap, mu mel ni itam lu ëpp 4 milliards ci suñu ay koppar yoo xamante ni nag dañu ko lubal foofee, te lu ni mel mujjul fenn, donte yóbbu nañu ko ci wàllug yoon. Ñi nga xam ne itam tudd nañ ko ci wàll wi nag, jamono yi ñu ngi doxee li nga xam ne nag moom moo di seeni ay soxla, soxna Faati.
Ñu jàll ci La Tribune.
Ñu jàll ci Tribune. Tribune dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di exploitation pétrole bi ak itam li nga xam ne moom moo di gaz bi, nécessité jëm ci wàññi li nga xam ne nag moom moo di njëgub électricité bi, maanaam courant bi, ak itam li nga xam ne moom moo di carburant bi, moo xam essence wala boog li nga xam ne moom moo di gasoil. Lu soxal itam màggalu ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdou Khadre wi nga xam ne ñu ngi koy waajal bu baax a baax, ndaje wuñ ci amaloon ngir daal di nas ak nocci mbir moomee nag nees def ba mu gën a mucc ayib.
Walf xëyee mburu.
Mburu mi la rek daal di xëyee ak itam meññee yi seen diggante ak gouvernement bu Sénégal. Mu mel itam sëpp woo xamante ni amal nañu ko ci ñoom ba tax itam ñu daal di dellu ginnaaw. Waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy xaar ni ki tey, daañu ñëw après ci li nga xam ne moom moo di secteur de la presse, Fati.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di rapport 2024 jëm ci li nga xam ne moom moo di traite bu personne au Sénégal. Jàppal na ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi leen ci joxoñ baaraamu tuuma, bokk na ci ñi yëngu wàllu njàng mi ak njàngale mi ak itam touristes yi, ba sax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Nigériens yi. Lu soxal itam installation ni ki démb membre yu Conseil économique ak itam social environnemental, président Bassirou Diomaye Faye, yenn ci ay conseils yoo xamante ni njiit bu réew bu Sénégal bi fi woon, président Macky Sall, joxoon na ko, mel na ni nag ku wëyal lu ni mel.
Aywa, Bés bi le jour.
Bés bi le jour dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di ginnaaw ñu bëri ci askan wi di génn boobu ak léegi di xaar li nga xam ne nag moom moo di déclaration politique générale bu Elimane jëwriñ ji. Jàppal ne lu ni mel mu mel ni nag mi ngi rek gën a sori faat yi ponk yi nga xam ne Bés bi le jour dikkaat na ci, daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo.
Ñu ñëw ci fëriñ bi.
Meññee yi ak itam ci la jamono dellu ginnaaw yi nga xam ne nag ñu ngi ko dellu ginnaaw, ginnaaw pression bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal daal dina koy teg ci ñoom.
Vox Pop.
Vox Pop dikkaat ba tey ak itam li nga xam ne nag moom moo soxal mbirum ñenn ci ndaw ñi nga xam ne dañu leen di rek daa mel ni ñu leen di toxal wala boog lu ñu teg ci ñoom mu doon lu mitti lool. Mu mel ni nag dikkaat nañu ci bu baax a baax.
Source A.
Source A dikkaat na ak ki nga xam ne nag moom moo di Fodé Baro mi, voilà exactement.
Fadel Barro.
Fadel Barro mi nga xam ne moom moo jiite mouvement wile jàmmi gox yi. Ginnaaw itam tolluwaay réew mi nga xam ne nag ñëw na ci waxtaan mu séq ak suñu ay naataango yu li nga xam ne nag moom moo di Source A.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record jëm ci li nga xam ne itam moom moo di basket bureau wu Sénégal ci atum 2019 ak itam atum 2021. Otis dikkaat na bu baax a baax, futur sélectionneur des Lions. Loolee bokk na ci li nga xam ne moom la yéenekaay yi fësal. Euro 2024, groupe E, troisième journée, Ukraine ak itam Belgique. Waaye jàppal ne Slovaquie ak itam Roumanie ñu ngi xaar lu ni mel. Elimane Ndiaye wi nga xam ne nag daañu na amal aw transfert, dina amal transfert jëm fa nga xam ne nag moom moo di ca Everton. Regret ak itam optimisme la rek daal di am ci wàll wi. Ki nga xam ne moom moo di maître Augustin Senghor, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni dikkaat na ci bu baax a baax ngir daal di recadré waat kaddu Sadio Mané. Ginnaaw itam kaddu ñu njort ne da ko rek daal di fësal. Ñaareelu pàcc bi daañu ci ñëwaat bu baax a baax.
Incha Allah. Aywa, stade lu mu wax?
Stade ak Elimane Ndiaye wi nga xam ne itam transfert am wala boog départ am ca Marseille la ñu rek daal di waxtaanee, bu fa demee itam ngir gën a am ak li nga xam ne nag moom moo di gën a yëg boppam jëm ci wàllu terrain bi faat yi.
Ñu jeexalee ak sunu lamb.
Sunu làmb la ñu koy jeexalee, guy gi wi nga xam ne itam mi ngi yëkkati ay kaddu. Xam nga ne ni ki démb ñu ngi doon amal open press, la mu xamle moom moo di nag Ama Baldé mi gën a doy waar ci làmb ji, sëgam moom la rek mën a jéggi, rawatina ki nga xam ne nag moom moo di Ada Fass. Pàcc wu njëkk wi ñeel yéen kay xëy fësal am na lees waxtaanee ci li nga.